Asalaamaaleykum, ba jàmm ngeen yeewoo. Jël leen di yëglekaay bi di Local Info, ñu fas yéene dikk leen li nga xamante daal mu xew ci yëglekaay yi doole koog tournée économique ca Kolda. Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé na fa ay projet yu am doole yoo xamante ni jëm nag ci tollale gox goxaat yi, li ñuy wax équité territoriale, ngir gox bu ci nekk rek mën a gis boppam ci doxalinu réew mi. Local Info yéen kaay xëy fasal nataalu njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Point Actu def ci point leer nañ ne njiitu réew mi kay def na dëgg-dëgg ab levée bu am solo Sodefitex ngir nag souveraineté économique, moomeel suñu bopp ci wàllum koom-koom, nekk lu dëgg lool ci réew bu Sénégal. Lii Quotidien naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay noppi na ngir accompagner relance bu filière coton bi, maanaam coton bi nga xam ne daal dafa deewoon ñu dekkil ko. Fi mu nekk nii sukuraat ga mu nekkoon ñu fas yéene ko sauvé. Moo tax fi mu nekk nii potentiel la ñu jàpp ne nag wàllum filière coton boobee, ndax nag 25 000 tonnes yoo xamante ni at bu jot mën nañ ko cee am ak 10 000 tonnes ci coton fibre produit 2025 2026 mën nañ ko caa nemmeeku. 100 000 tonnes nag sax jombul ñu mën ko am fii ba horizon 2030. Yëgle kaay nguur gi jant bi Le Soleil fenk yi ca Fulaadu ne loo ci mën di dégg daal, tournée économique président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ca Fulaadu daal nekk na dëgg nag lu ñuy wax première journée marathon. Dana nekk bëccëg goo xamante ni dana saf sàpp de, waaye dana mën ay wërngal yu ci bëri, ay tournée yoo xamante ni lépp ngir dekk ne koom-koom bi nekk foofee ci réew bu Sénégal. Point Actu naan moo tax kay comme mu ne su ko tudd te waxuñ ci wàllum infrastructure sanitaire yi nga xamante daal priorité la jamono ji ci tournée économique bu njiitu réew mi nag ca Kolda. Fi mu nekk ni fës na ci xawal ak li nga xamante moo di ab pôle mère enfant boo xamante ni dana toll ci coût daanaka 2,680 milliards de francs CFA. Déedéet kay, waaw, ci 17 mois yoo xamante ni ngir nag soppi gox boobee ci xar kanamam, ci nag prise en charge ji yorenu jigéen ñi ak góor ñi ak ñi nga xam ne ñoo di xale yi, maanaam prise en charge des femmes et des enfants. Loo ci mën di dégg daal mooy njiitu réew mi taxaw na ci lu nu mel te it yemu ca. Lan moo des? Projet de construction bu centre de santé bu montant bu 1,9 milliard de francs CFA ca Médina Yoro Foulah la ko nar a amal. Waaw góore waay, ca Vélingara njiitu réew mi tam daal di nag rafetlu bëgg dëgg-dëgg li nga xam ne moo di production coton ñor boobee nga xamante ne ci wàllum coton bi jóge na ci 15 000, nga ne ma waaw, ci 15 000 tonnes àgg ba ci 25 000 tonnes. Ca jëfatee bokk na ci. Kon Vox Populi mi xamal ne njiitu réew mi nag kon daal fi mu nekk nii noppi na ngir nag lu jëm ci wàllum mbay mi mu gën koo dooleel ci wàllum agriculture. Production boobee nag nekk na pilier de transformation économique. Tey nag moo tax mu visité lii di Sodefitex bi nga xamante daal jàpp na ne mu ne su ko génne ci wàllum koom-koom ca bassin bu Anambé. Moo taxit def na fa wërngal ngir nemmeeku lépp. Yëglekaay bi di Tribune bu groupe des médias bi di ma xamal ne xanaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëggul nag ne ci jamono jojee waa Aar Sunu Moomeel ñoom ñi ngay jot ci wàllum production entre 105 000 tonnes yi nga xamante ni ba ci 125 000 tonnes d'engrais yi nga xam ne daal tiital na lool baykat yi ci jamono ji nga xamante daal jafe-jafe yu métti lañ ci am. Nee na at bii nga xam ne moom la ñu génn, moom nag Bassirou Ba jiite Aar Suñu Moomeel ne loo ci mën di dégg daal amoon nañu toll ci 130 000 tonnes. Tey nag production supérieure la boo xamante ni dépassé woon na kii nga xamante moom moo di ministre Mabouba Diagne te la mu déclaré woon. Te at bii nag fi mu nekk nii daal engrais bi fi mu nekk nii buñ moytu dana cher lool, tey tax gis ko dafa jafe, maanaam teg ko bët doom bu góor la. Kon jamono ji bu njiitu réew mi di wax dafa la soqali mbay te jamono ji engrais télé dinañu jaaxal. Li ci mën di dégg daal mooy ci jamono jooju wee li nga xam ne moo jaaxal askan mooy coowul pétrole bi ak gaz beeg wàllum Kosmos Énergie ak la ca aju. Vox Populi na jamono jooju njiitu réew mi moom nekk ci tournée ca Fuladu ci enjeu ya, Sonko ma ngay annoncé dëgg-dëgg nag ab retrait conjoint bu Cosmos ak Petrosen ci nag li nga xam ne moo di wàllum licence sans aucune contrepartie financière pour le Sénégal. Déet kay, waaw, yëglekaay bi di Yoor Yoor di ma xamal ne ba da nga bëgg wax ne crise bi ca Moyen-Orient daal SAR moo doon a nekk première ligne de la résilience énergétique. Waaye lu ci mën di am, jàppal ne Réew mi di Quotidien jox na kàddu Ousmane Sonko mi wax ne loo ci mën di dégg mooy suñu actifs yi spoliés yëpp daañ ko renégocier. Waaw góore waay, premier ministre tey nag dañ ko recouvrer waat, dellowaat ko ci loxoy Sénégal. L'info yéeni kaay dellowaat ma coow loolee ne loo ci mën di dégg daal mooy Sonko daal inversé na Cosmos. Tey nag ma ngay rabattre les cartes du gaz, une date historique pour notre pays. Jàpp ne taarix dëgg la bu am solo ci suñu réew bu Sénégal. Jëlaat li nga xam ne moo di bloc yooyee daal fi mu nekk nii mooy dëgg cëggalu guyam Dakar. Waaye yéeni kaay noonu li ci mën dégg daal Sonko daal verrouillé na l'or bleu, maanaam li nga xam ne mën nañu duppee or bleu di wàllum ressources énergétiques yi daal Sonko fi mu nekk nii indi na ci nag ak tëj na lii di or bleu. Divergence avec Kosmos Energy ak reprise bu le Sénégal bu bloc gazier Yaakaar Teranga boobee daal fës na. Révélation ne kaay ne Sonko kay dëgg-dëgg boo bëggee wax rek waxal ne fi mu nekk nii dafa daj ab porte bu ubbeeku ba woon ba noppi. Déet kay.
Kay waaw, Sonko défonce une porte déjà ouverte, ndax li nga xam ne moo di société bi daal ba mu rek annoncé woon départ dafa yàgg, waxoon ne dina dem ndax dafa amoon ay lajj, ay perte yoo xamante ni yu jéggi doo ci ay koppar. Te fi mu nekk ni daal jafe woon na lool ngir ñu am ab partenaire stratégique ci mbir mu ni mel. Moo tax fi mu nekk ni daal sàkk wutoon sax ñu daal di renouveler waat ab contrat am. Loolee nag kon daal du lu bees. L'Exclusif yéene kaay jox kàddu Madiambal Diagne mi nga xam ne daal ne bu Sonko di jooy ndam ci victoire ci lu nu mel, jàppal ne nag loolee dëgg gàcce la, maanaam daf koo gis lu ridicule ci wàllum reprise bloc pétrolier Yaakaar Teranga boobee. Bokk na ci li nga xam jàpp daal lu ridicule la. Le Quotidien yéene kaay fekkaat fay moom Madiambal Diagne ci yëglekaay bi di Le Quotidien, muy wax ci nag reprise bu bloc gazier Yaakaar Teranga boobee daal, jàpp ne daal bu doon ngelaw ñu ne Sonko ngelaw lay jaay. Premier ministre déclare avoir repris gratuitement licence bu Cosmos Energy boobee, alors que compagnie boobee ba mu annoncé ne day dem daal booba sax dafa yàgg. Ci décembre 2025 la ne woon déet mukk bu mu ca daal buñ ko renouveler ab contrat am, ndax jamono joojee daal mënatu ko, dafa daanaka ndërmale ci wàllum koppar. Kon Cosmos daal retiré na ginnaaw bi nga xamante ni waa BP dem nañ ba BP di dem la ne ko yaa ngi dem waaye doo may jiitu. Loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk ni daal coow amaan na ba tey ci wàllum mbirum Ismaïla Madior Fall. Tribune yéene kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii coow loolee am nag ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye mi nga xamante daal moom daal dafa dédiroon si instruction boobee. Ñuy laajte nag lan moo des ci accusation contre Ismaïla Madior Fall ginnaaw ba nga xam ne moom daal dafa dédir. Loo ci mën di dégg daal mooy nag li nga xamante moom moo di Cheikh Gueye propos yooyu kon lan lay jëriñeti ginnaaw bi nga xam ne daal dafa rek daal di woon maanaam kon yeeyoon yàbbi ca lu ni mel. Loo ci mën di dégg mooy Ismaïla Madior Fall daal fi mu nekk nii daal amatul dara da loo xamante ni moom war na ko faa téye, ndax amatul loo xamante ni varié na ci wàllum déclaration. Kon moom mii daal fi mu tegu foofay la. L'Observateur ne loo ci mën di dégg daal tegal yëglekaay boobu ñëw ci man wax ci wàllum nag pôle judiciaire financier, bras de fer bi nga xamante ni mi ngi gën di jéggi dayo ci diggante ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop. Daañu nag dëgmal ab confrontation diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Gueye. État bu santé bu Tabaski Ngom nag fi mu nekk ni daal ak faible incidence bi nga xam ne am na ci demande de liberté provisoire nag bi ñu dugaloon ak avocat fës na ci yëglekaay bi. Moustapha Diop nag l'autre front judiciaire ak les arguments de sa défense ngir am liberté provisoire moom it ma nga cay mbiram ngir loolee lépp mën koo lijjanti. Waaye coup de théâtre bi am ci affaire Smith bi tamit, chambre de discipline financière bi ma ngay démonter accusation tey nag fi mu nekk nii daal di prononcé ngir ñu bàyyi Moussa Seydi en premier, tey nag en dernier ressort ci coow loolee nga xam ne daal ba tey ab soupçon la ci wàllu marché public bu tegul ci yoon. Teg yëglekaay boobee yootu Sud Quotidien ci wàllum politique ak pari risqué bi am ci dialogue bu 30 avril bi ñu dëgmal, buñ moytul dana nekk ab pari risqué. Concertation la ci politique sous tension ak réforme jëm ko nag ci en suspense, maanaam lu waxtaane wàllum nag lii di politique ak lii di dialogue bu ni mel. Ababacar Fall bu GRADEC nag ma ngay nag sàkku ay élection yu war a am ci date buñ koy appal, maanaam à date échue. Loo ci mën di dégg daal loolee mooy kàddu yi ki nga xam te moo di Babacar Gaye bu GRADEC ngir nag lépp lu ñu appati ci élection ñoo amal ko anam goñ ko appalé. L'évidence yi ne kaay ne app bu ñu amaloon ci ONU nag ngir fas yéene waxtaanee kan moo koy jiite, ba tey mbir yaa ngay wéy di am. Macky Sall nag am dëgg-dëgg ndimbalu diaspora africaine bi ginnaaw bi nga xamante ni def na discours am ca Nations Unies. Peuple yi ne kaay ni fi mu nekk nii kay président Macky Sall moo nekk ca bopp. Sondage yi wane na 78% yoo xamante ni fas yéene moom mi daal Sall ngaar lam tour Bourgadé Kor Mara Fay sa Fatick daal ma ngay doxal borom rek li nga xam te moom moo di fi mu nekk nii daal. Non nag vraiment dafa lool li nga xam te moo di ONU yi. Critique yéen kaay ne diaspora africaine bi daal porté nañ Macky Sall ngir triomphe bu am. Loo ci mën dégg daal li am ba am, Dakar Times ñëw na ci wàllum li nga xam te moo di investissement étranger. Risques yi nag fi mu nekk nii daal daanaka gënul élevé wu ci Afrique. Dañoo yëpp Afrique rek, waaye moom mii rek moo ñaaw bàyyi, waaye am nañu ko gën a bëri leen ci wàllum investissement yoo xamante risque yaa nga ca. Walf Quotidien naan loo ci mën di dégg daal mooy restructuration bu dette boobee ak harmonisation des données ak la ca aju lépp. Sénégal fi mu nekk nii ak FMI daal ñoom ñaar ñi daal soreewuñu waaye jegeñu, si près si loin. Loo ci mën dégg daal li jegee tut wala soree tut ci wàllum làmb, Diop 2 ak Liss Ndiago la. Bokk na ci nag duel de feu ci arène nationale bi nga xam dina am ci dimanche yi. Lu xewati loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii ñoom ñaar ñi ña ngay nag kenn ku ci dig sa morom lii di wàllum nag safara, maanaam sa promet l'enfer. Ëpp naa def safara baaxul de. Ce combat nag nee na ko nag dana nekk combat boo xamante ni combat bu am formalité lay. Loolee la li si Liss Ndiago xamle, mu ne ko nag ça sera une victoire facile assure Diop de tontu ko lu ni mel tontit du forox. Loo ci mën dégg daal ki nga xamante moom moo di fils bu Falaye Balde, Ama Baldé daal, Franc me soit une revanche. Nee na daal ki nga xamante moom moo di daal Franc war na ko amal ab revanche. Cey làmb jàngoog de, mu yëgoon de mu jàngi bëri de, yéen a ko yor de, waaye làmb metti de, kurpañ bu dal ci bët cey ku mu dal Gisuma la mbaa bu ñuy fàtte di ñaanal Sénégalais yi des ca Maroc, ñu ñibbisi ak jàmm. 15 lañ, ñett ñi ñëw nañ. Acca, ñu yendoog jàmm te ngeen di abonné tey partager, like. Jaa ngeen jëf.